Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, munawwiril absaaril aarifin bi nuuril maarifati wal yaqin, wa jazaba azminatil asraaril muhaqqiqin bi jazabatil xurbi wa tamkin, fatixatil axfaali xulubil muwaxidin bi fatixatil kitaabi wal fatxil mubin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu Serigne Malick nga xam ne mooy kilifa ëtt bi, di ko ñaanal suñu Borom gën ko fee yàggal te wéral ko, ba naal yi mu naanal Serigne Omar, suñu Borom dogal mu fekk ko yëpp te sottal ko ci jàmm ba naal yeneen naal. Di ko ñaanal rakkam yi nga xam ne ñoo ko fi nekkal ci jataay bi. Incha Allah ñu ngi seen sëriñ bi ci kanam, bañ ci tuddee Serigne Cheikh Fati ak Serigne Khalifa, Serigne Cheikh Hasan, mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di ziare dawla fi Omar bépp rek, di ziare njaboot gi, taalibe yeeg mboolem ñi fi ñi bokk ci kër gi ñëpp rek, ñu ngi leen di ziare, taalibe yeeg wala yeeg am di jàmm yi nga xam ne, te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu génn, di bisu Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo ko wooteeloon boppam, waxoon ne nañ ko santale Yàlla ci xéewal yi mu ko defal, te mu bokk ci xéewal ya doon gi mu doon xeetulukaayu jamono, te waxaloon ko boppam. Suñ Borom moo ma digal, amarani rabbi bi an usariha bi annani malaadun wa mafzaun wa ximan wa man arada al xayra fi kilta daari falyaluz biya. Kon ñu sant Yàlla bu baax ci xéewal gi mu ñu xéewal ñu fekkee xéewal gu rëy gi ñu sëriñ bi defal, te suñ Borom dogal mu waxal ko boppam, te mu waxoon ne bis bii bu ñëwatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma santale Yàlla. Te suñ Borom defal ko ci nag mbooleem bis bi li mu xeme moon digganteem ak boroomam, ci bis bii ñu génn la ko am. Suñ Borom it digal ko ci ne bis bu bis bi ñëwatee, suñ Borom dana fulaat xéwal yi ba mu toll ne natt yu mu amoon ci géej gi, fulaat ko noonu ci ay xéwal, joxaat ko ko. Kon Yàlla nu sëriñ bi sëmbaxtal ci barkeb xéwal yooyee, suñ Borom gën a yokk teraanga yi ñëpp, gën a yokk sutura yi, gën a aar jëmm yi, aar barab yi, yàggal fi njaboot gi ci barkeb Cheikhul Khadim. Xam naa mu mel ne jataay bii nag jataay la boo xam ne jataayu bu nu baaxoo di def ginnaaw bu ñu bàyyikoo ci bis bu màgg bii, muy jataayu ziyaarante ak jataayu feddliwaat laxasaay ak feddliwaat pas-pas, rawatina ki fi nekkal Serigne Omar, te mu waroon bu baax a baax a baax, te waroon waxtu wu ne ñuy jug di ñëw di siyaare si ki fi nekkal Serigne Omar. Suñ Borom xéewale ñu nag mu dëkk ak ñun waxtu wu ne, mu yombalal na ko ci boppam, te waroon ñu fu mu fi mënoon a nekk la mag ñi waxoon Serigne Touba: fa fi ay biqaa'il ardi kunta yantaadukal wara walaw kunta xalqa ardi hindin wa chinin wa tirki. Foofi nekkoon ci pàkki suuf yi, du tee nit ñi di, bu fekkoonte ne ci géej gi nga nekk, ñuy wari gaal, bu dee ci jéeri ji ñu wari wata fekk la fa di la ziar. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel njabootu Serigne Omar gi yépp ci bis yi ñu génn, di ñaan sunu Omar mu defal ñu tawféex ba liggéeyam bi nga xam ne moom la liggéeyaloon boroomam, jaarale ko ci Cheikhul Khadim, ba am ca lu doy sëkk loo xam ne ëllëg yomal xiyaam du fa ñee kenn, ndax fa sëriñ bay sédd ñépp fa la ko sédd. Te loolu it suñu Borom dogal mag ñi fi nekkoon, la tàmbalee ci Serigne Xasan mi fi njëkk a wutu Serigne Omar ba ci Serigne Maxtaar mii fi mujj, ñoom ñépp rek ku ci ne bay nga ca sa waar, ba ci sëtam yi fi nekk di Serigne Malick, Serigne Ñaar Xasan mi ko njëkk a wutu, ñoom ñépp Yàlla na suñu Borom yokk seeni leer. Waaye ku ci ne rek def nga ca lu doy sëkk. Kon ñi ngi ñaan ñi fi desandi, suñu Borom bàyyi leen fi ban yóbbu kër gi ci maanaam fu kawe foo xam ne dina fees njortu lool, dina kawe njortu. Ñu bàyyi xel ci ne xam naa ñu néggandiku wàlle sëriñ bi ak seen xalifa. Jataay bi ni muy tëddee rek mooy ñu bàyyi xel ne jataayu jaayantewaat la. Nit nag su nekkee daa bëgg jaayantewaat ak kilifaam, Nit ñi li ñu war a jàng bokk na ci yi ñu war a gën a jànge jataay bi, muy doomu aadama munta ñàkk bañ a am kilifa. Te sëriñ bi waxoon na, waxaloon na boppam ne man adima cheykhan mursida fa cheykhuhu cheytaane. Ñun nag nan sant Yàlla bu baax, ndax am nañ kilifa yu mat kilifa, kilifa yoo xam ne da Sëñ Omar waxoon ne fa suñ borom di fa góor Yàlla di tànnee ak njaboot, fa laa ko tànnee. Kon doy lu sëkk ci njukkal yi ñu amel Sëñ Omar, ci xam ne fàggul nañu loo xam ne mënuluñ ko suñu bopp, waaye nag fàggul nañu loo xam ne ñun buñ ko doon jéem a fay ak ci guddi yeeg bëccëg yi doy na sëkk, waaye duñ am luñ ko njukkalee. Te loolu nag sëriñ bi ñu ko defal ci digganteem ak moom, muy bi laxasu jëfali boroomam bi mu jotee, moom kat dafa bàyyi léppam fas yéene ànd ak Cheikhul Khadim ba suñ borom may ko li mu ko may. Kon loolu nag moo feeñ, te sëriñ bi waxoon na li may def ci nit ñi topp ko, su ma ko defoon ci garab nit ñi la jëfa wit te dootuñu fa jóg. Kon doy na sëkk ci ne li fi nekk Sëriñ Tuubaa ko fi def. Kon nag loolu moo waral fu ñuy sàkkoo ji lu baax, ñun wax dëgg Yàlla am nañ lu doy sëkk ci ne la mag ña daan wut ci Sëriñ Tuubaa, ku ko dàkk ci njabootu Sëriñ Omar gi mën nga koo am. Ndax Sëriñ Tuubaa kat lenn ndab la yoroon di ca tibbal ñépp. Képp ku dégg ngërëmam rek, suñu borom dogal na ne kat maanaam lenn jërëjëf la. Kon loolee moo dal ñépp. Kon nag nañ xamaat bu baax a baax li ñu am te jàpp ko. Sëñ Blaat nag daana wax ne xam li la Yàlla defal dana waral nga santale ko, umpale ko nag dana waral nga jëf-jëf joo xam ne moo weddi ko képpeel. Waaye nag alhamdulilahi ban xamee ne Sëriñ Omar am na lu doy sëkk ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Kon daal li ñuy waxaat rek mooy ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, xam ne yoon wi lu la fi waay mën a wax, maanaam futtiku doon ab taalibe rek moo fiy joxe dara. Loolu doy na sëkk ci Sëriñ Tuubaa bi mu dajalee mag ñi, rawatina njabootu boppam gi, te ay doomam ne ca, ay jarbaatam ne ca, wax ne leen li fi man day maanaam kenn mënu koo may kenn, day jaay. Képp ku ko jënd nag ñu ak njëg, ku amul njëg ñu jaay la ko. Doy na sëkk doomi boppam di Cheikh Mamadou Fadal bokk na ca njëkk a jaayante, xam ne lu waaye mën a am ci Sëriñ Tuubaa kat futtiku doon ab taalibe rek moo la fa may dara. Cheikh Ibrahima mii ñuy tudd, fu ñu tuddee Sëriñ Tuubaa tudd ak taalibe, xel dem ci moom. La ko mayoon digganteem ak Sëriñ Tuubaa, taalibe bu rafet rek, loolu moo ko mayoon lii mu am ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ak keneen ak keneen ba ci Sëriñ Omar Diop mii. Waaye ñu xam ne moom Sëriñ Fàllu moomee doy na sëkk ci référence ci ne yoon wi kat ginnaaw ñi nga xam ne ñoo gënoon a jege yëf yi sax ñoo futti ko woon joxe seen lépp ba fas yéene lu ci nit di am ñu am ko. Ñooñu rawatina nag ñun xaaraankat yi nga xam ne dañoo bëgg ci yiwu sëriñ bi. Te moom wax Sëriñ Fàllu kat dégg naa fii si ñoo wax ne bi ñuy leeral ginnaaw Cheikhul Khadim di séddale li mu fi bàyyi, bayit yëpp jaayantoon ak Sëriñ Tuubaa la leen fàttali ne leen man maa waxoon ne bi'tu bunuwwati bil iraada lakum li kay ahsa bihi xarqi aada. Maa waxoon ne man sama diggante Sëriñ Tuubaa li ciy nuru ak njureel joxaat naa ko ko, maanaam addiya def jënde ko ak taalibe. Waaye kon na ngeen xam ne lu ngeen di jox ko fi Seexul Xadiim bàyyi bu leen ma ko jox. Looloo waroon Sëriñ Musaa Ka, gis ngeen bokk na ca waye sax daan yam ko doon way ne mbër mi moom xarnu beeg jàkke ji doon Tuubaa su doon lambi suur. Wax nañ ne daanañ ko wax sax ne ko moom Sëriñ Fallu ko Tuubaa rek lañ ko fi bàyyee, Tuubaa Tuubaa la am. Waaye loolu li ko waraloon moom mbooleem lam waxoon ci kanamu Cheikhul Khadim bi fi sëriñ bi jógee, loolu daf koo gën a dëgëral. Te kooku tamit doomi Sëriñ Tuubaa la woon. Kon nañ xam ne yoon wi sunu kilifa yi ñu jël nga xam ne ak bokk la, ñenn ñi seeni sëriñ di seeni mag wala ñi seeni baay, loola fi waaye mën a wax taalibe bu rafet ku ko bëgg a am, am la mag ña amoon ak ku mën a doon sa sëriñ, da ngay futti ko fas yéene daf ko kilifa, daf ko sëriñ, door a jariñu ci moom. Ndax Sëriñ Tuubaa kat ku ne xam na ne lim am ci digganteem ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li distance bi gudd gudd ak li muy yàgg yàgg, daa futtiku jaayante ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Te ba mu ko waxee dellu ca ginnaaw, baayantuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni waxal wa ayni waxal bi ay xal bi wa ayni lam yaftarida. Nga xam ne moom li ko ñoroon mooy lam ko waxoon ca ba muy jug, nga xam ne zalaltu abidan xadiman li rasul min aam xaysatin ila aami rahil. Ba mu takkeeg laxasaayam na ko damaa fas yéene di la liggéeyal, antal karimu anal xadimu dëhran udimu fii ka solaayi. Yow suñ bopp, yow yonent bi kat yaay ku tedd ki, man maa lay liggéeyal li feek jamono dox damay sax ci di la tàgg. Waaye loolu moo ko jural ba mu dem ba wax ne madaxtu rasulallahi hatta ka annani, mujj naa maanaam di tagg yonent bi salaa salaam bil jismi wal xalbi. Dem naa ba di ko tagg, di ko tagg ba àgg ci bu doon aw yaram la sax, aw yaram ay sama yaram. Waaw, dem ba yonent bi def ko xarit, te loolu jaayante bu rëy digganteem ak yonent bi salaa salaam moo ko mayoon loolu. Loolu nag li ñu ci jàngee mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen alxuraan waxoon keroog ba ñuy xare Badar, nga xam ne ñoom kat inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum, danoo jaayantoon seen alal ak seen bakkan ya. Loolee la leen ko jaraloon mooy ngërëmal suñu borom. Kon daal li ñuy gën a soññee rek mooy nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, xam ne sëriñ bi daana wax ne li fi man liggéeyum ndey mënu cee mayee, waaye nag ku sa ndey liggéey doo ci am. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax, xam ne képp ku bëgg ci yiw sëriñ bi faaw nga góorgóorluwaat bu baax te fas yéene ñun kër Sëriñ Omar kat nañ xam ne am nañ sas wu rëy, ndax yoon wi li muy yaatu yaatu koo fi nuyu dañ naan kër Sëriñ Omar woyof ak nangoo toppe ak bëggu taalibe ak nangu taalibe la leen xamee. Kon loolu nañ fexe ba bu mu rëcc suñuy loxo. Te lu la waaye mën a wax, mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa taalibe dong nga leen fa mayoon dara. Ñoom ñëpp jàngoon nañ, ay sultaan Arifa amoon na fa ak ay Salman Sita, ku ne amoon na fa, waaye yooyu yëpp bi demee sëriñ bi dañ koo jël sànni ko fële, ak taalibe dong moo leen fa mayoon dara. Kon nag li sëñ Mahamoud Sarr mii di wax naan bu ñu waxee sax naan doomi Seex danaan déedéet, nañ wax ne ñun sëti taalibe yi Sëriñ Tuubaa yu mag ya ak taalibe rek ay sunu alal, te moom dong la ñu sunu maamee fàggul ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Te nag bu ñu xoolee ba mu rëcc, am na ñoo xam ne maanaam yan yor du dara te gànjar nañ ko yëkkati ko ba àdduna bépp seen ko, rawatina ñun ñii suñu maam la laxasoon ànd ak Sëriñ Tuubaa, fexe ba am ci cër yu gën a rëy, dégg lu nekk ci kanamu Sëriñ Tuubaa, te teewul ñu waññal ko waat defaat ko laxasaay. Kon nag nañ góorgóorluwaat bu baax bu ñu ak taalibe rëcc, ndax ak taalibe dong mooy sunu alal. Kër Sëriñ Omar nag li ñu leen xamee mooy woyof, nangoo toppe, amul taalibe. Loolu daal nañ fexe ba ñun ñëpp dañ tàmbalee ko suñ kër bopp gi, tàmbalee ci worma yi, nu wormaale ko suñ kilifa yi. Sëñ daal daana wax ne kenn ku ne sa kilifa loo ca fekk mooy sa sens. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñun njaboot Sëriñ Omar gii kat xam nañ ne suñ kilifa yii leen fekk ci ñoom, xam nañ ne ñun sax wax dëgg Yàlla maanaam jomb nañu. Kilifa gu woyof lool, woyof lool te di seen lool ci biir, wàcc seen bopp ba boo leen gisee sax boo amul dëgg dëgg ak defaru doo jariñu ci ñoom. Kon nag nan góorgóorlu bu baax te fas yéene gën a amaat ay teggin su digganteem ak kilifa yi, gën a amaat teggin su diggante ak sunu borom, te fas yéene xam ne kat ñun la Sëñ Tuubaa doon joxe kenn ëppale wuñu ci. Loolu daal kàddu yooyu la ñu doon jiital ci soññe bi. Ñi war a joxe kàddu yi incha Allah rabbi ñu ngi ñëw ci kanam, muy kàddu culturel bi Sëñ Baye Naar Diop, Sëñ Maxtaar mi yital lañ bi moom la ko jox. Buñ ca jógee kàddu coordonnateur général muy Sëñ Aliou. Buñ ca jógee kàddu fédération bi Serigne Cheikh Diop jëwriñ lañ koy jox, Sëñ Assane Diop Cap Vert la ko jox. Bu ko defee Sëñ Xalifa moom Serigne Abdoulahi moom it danañ ko jox kàddu gi. Buñ ca bàyyi ko Sëñ Maseer Samb mi sëriñ bi dénk liggéey bi muy këri Sëñ Omar yi, danañ ko jox moom it ab kàddu boo xam ne kàddu soññe lay doon ci liggéey bi ak leeral liggéey bi. Bu ko defee ñu déglu sëriñ bi moom it mu jottali ay kàddoom. Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop mën ngaa wuy si fii sëriñ bi. Kon Cheikh Diop fu mu nekk mën naa ñëw jege si.